Tey am ku ñëw ci stade bi dafa dugg, mu ne dañ ko téye, di wuyoo ci turu Mame Boye Diao, ne jënd na ay ticketam, waaye dafa jot ay day ñi nekk ci stade bi dañ ne ko dañoo jot ay instruction ministre des sports, moo ne bu Mame Boye ñëwee ci stade bi du fa dugg. Ba tax def na sax benn interview bu gudd, taamuñ ko woon sax di gis moom muy def ay interview ak ay sorties, waaye jamono ji daa mel ni dugg na ci loolu. Situation Mame Boye Diao, parce que tamit nekk DG domaine, nekk ànd na Macky Sall, dem ba ñu lay tere dugg ci stade, loolu moom loo noo ko jàngatee?
Waaw, bu fekkee li mu wax am na. Bu fekkee li mu wax am na, noonu la amee. Parce que loolu daa mat a bàyyi xel, ndax benn version rek lañ dégg.
Dëgg la.
Te comme nag léegi politicien la bu mag nag, bay laajum réew, waxi politique it nag, wax dëgg Yàlla, maa ngi koy jégalu bu baax a baax. Waaye nag dañ koy dégg rek jàppe ko noonu. Bu fekkee lim wax lu am la, dañuy xam ne rek lu jaaduwut amati na kon. Lu jaaduwut amati na. Stade moom, FIFA sax day bañ ku ko politique. FIFA sax day bañ couleur politique ak couleur parti feeñ ci ab stade. Moo tax man bi ñuy def hymne national, xale yi di wax Sonko namu naa la. Laa ne ñun suñum réew lépp léegi lépp dañ koy politique. Ñun màggal yi mënoo ciy génne politique. Gàmm yi mënoo ciy génne politique. Waaraate yi mënoo ciy génne politique. Animation yi mënoo ciy génne politique. Football bi sax léegi dafa am kon politique. Ba nga xamante ne lañ ca doon bañ, ba football am doole ji mu am te li ko mayoon mooy génne ci politique. Loolu dafa bokk ci li nga xamante ne nii ñu ngi koy tàmbulee ñàkk. Man damaa jàppoon ne image bi gënoon a rafet mooy tey ministre boobu nga xam ne mooy ministre des sports, Mame Boye Diao mi nga xamante ne léegi opposant la nee na, ak yeneen opposant yi ku bëggoon a seetaan yi.
Waaw, mu ne xamul ne réew mi am na opposition.
Waaw kay.
Opposition bi di lañ sonne.
Ah waaw, léegi ñoom ñëpp waroon nañoo mën a daje ci tribune, bokk seetaanandoo football. Xanaa xamoo ne ñaari nit daan nañu xuloo ci quartier, dem seetaani nawetaan bii dugg ñu kottante te duñ ko yëg. Nga xam ne boo muy tut football bi moo leen di jubóole. Maanaam suñu sens bi ñu amoon, sport loisir la.
Dëgg la.
Doonul loo xam ne dëggantaan njaay la goo xam ne dafa war a affecté ay xol. ba yenn état daam yi di ci génn, ñu ci yàqanteeg ñu ci defante nangam.
Luy boole la war a doon.
Moo tax maam booy, bu fekkee li nga wax noonu am na, dañ laa wax ne la ministre bi moo wax ne bul dugg, te kala ko wax it lam wax nekk dëgg. Bu boobaa wax jooju moom, loolu jaaduwul.
Ah, mais gaa ñuy wax ne Mame Boye démb lay soog a xam ne ndeke ñu teg la lu métti am na lu métti la ci nit.
Parce que loolu dañ ko bëgg a tooñ rek, waaye xamoon na ko, xamoon na ne teg lu metti metti na. Dañ koy door a teg, dañ koy door a teg ci politique.
parce que dañ ne Yàgg yàgg nay gis ñu koy teg ay nit te waxu ci dara, bañ ko tegee lay soog a xam ne loolu métti na.
Xam nga fi may waxee nii, man na maa wax pare, nit ne ma yaa ngi wax ci loolu te waxoo ci lee. Nit kenn mënta wax ci lépp. Kenn ku nekk mbir day agsi ni nga ci war a waxee, nga door cee mën a waxee noonu. Moom xam naa bi muy wax naan maa ngi door a xam ne lii metti na. Loolu ci wàllu communication rek la. Waaye kenn ku nekk xam na ne opposition Sénégal gii moom neexut. Ku ne xam na ne li fi neex mooy nekk kilifa, nekk parti au pouvoir, takk ay ndombay tànk. Moom ci boppam, bu génnee léegi li koy dar ak li koy topp day wuute lool ak la ko doon topp bu njëkk. Ni mbir yi yombe woon ci moom day tàmbulee jafe ci moom. Ñi nga xam ne sax dañoo bëgg a ngoy ci nguur te duñ ko bàyyi mukk. Maanaam mën ngaa wax ne maanaam ndolleen yooyu ñuy am mooy tax ba duñ mujj bëgg a ñàkk poste yooyu ñu am mukk.
Mais am na yenn analyse yuy wax ne lii stratégie bu ñu teg la rek, ñoom réeroo wuñ ci ay kàddu, muy Mame Boye, muy Amadou Ba, muy Abdoulaye Daouda Diallo, muy candidature yooyu, c'est fait exprès pour ñoom waa Benno yi ñu am li nga xamante ne dina toll ci quatre candidats. Bu ko defee ñee am deux candidats ci opposition, bu ko defee daal seen biir rek lay nekk. Ñoom ñoo nekk di mel ni ñuy xeex, waaye boobu xeexuñu, dañoo nekk di diil lañ nekk di teg nit ñi rek.
Analyse politique yi de léeg-léeg ñu wax ko. Ñoom nag seeni wax bul dàq lépp, bul jàpp lépp, ndax lu ñëwagut wala loo xam ne fañ koy nosee kenn fekkewu ko. Borom xel yi kenn ku ne lam yàgg fekkee lay analyser. Man du ma ko dëggal, du ma ko weddi. Li tax du ma ko dëggal mooy yëf yi ni mu bindoo, dañoo waxoon ñoom président ne ko yaa ñuy tànnal. Doyloo nañ la, tànnal ñu. Président tànnal
Mais Mame Boye nee na moom musut wax loolu.
Mësut wax loolu. Waaw, léegi mësut wax loolu. Waaye génnut lu dul bi président tànnee. Xam nga itam boo waxut loolu itam, li wane ne waxoo woon loolu mooy bañ ñee rek élection yi jub si na daaw, nga ne man candidat laa bu déwénee. Waaye ginnaaw ne nañ président tànnal, nga ne tekk ni ci biir mbooloo mi. Donte yaa ngi yëngal tuuti ak a wane say mébét. Ba président tànn te tànnu la, nga génn te mënut te tànn ñëpp. Bu la tànnoon it dana fa bàyyi ñeneen. Bu boobaa nag loolu mën naa am mu bañ a demee noonu ci complot. Li may joxe ñooñu dëgg mooy élection yee ñu génn, élection maire yi, Mame Boye moom dafa beroon liste boppam. Ba mu beree liste boppam, bokkul woon ak ñi président sampoon.
Ablaye Bibi.
Nit ñi dañ doon wax naan ñoom liñ def liste yooyu liste parallèle la, nangam nangam. Président ci boppam wax ne am na liste yoo xam ne sax moom moo ko autorisé, moo ko nangu. Gannaaw ba mu jàllee, nit mën naa njorte itam ne élection yi itam mën naa amaat mu am ay listam, ndax la indi woon loola mën naa indiwaat lii.
Mais.